Voilà, mu ngi noonu, dañu daal di ko jiitale ak Mansour Faye bi nga xam ne bëggoon na voyager fële ci aéroport, ñu daal di ko téye, lànkal ko boobu voyage. Moom nag jamono ji gis nañ ki nga xam ne moom moo di Marème Faye Sall daal dina génn àddu ci ay kàddu. Nañ dem déglu kàddu yi te ñëwaat ci plateau bi.
Sama mag Amadou Mansour Faye dafa dem tey aéroport di dem di seeti sama yaay parce que dafa tawat. Ñu débarqué ko, amul décision de justice. Depuis 9 mois ñoo ngi càmbar ak affaire am, Yàlla suturaal ko, gisuñu ci moom dara, xamuñ ci moom dara. Jaay ko doole dem di ko defar. Nañ jàpp ñëpp ci Yàlla rek moo fi nekk. Koo yaakaar Yàlla la yaakaar.
Dañ ko aaye mu tukki.
Dañ koo aaye mu tukki. Nëbbatuwul, làqatuwul, ragalul. Bu ñu mënee nag ñun ñu jàpp ñun ñëpp. Yaa quelques mois sa yaay lañ jël di ko convoqué gendarmerie. Depuis 9 mois ñoo ngi koy càmbar, di seet, di xool, gisuñu ci moom ñaar dërëm. Jaay ko doole, di ko wàcc, di ko toroxal. Waaye mais yal na yàq naqati suñu borom. Koo yaakaar rek Yàlla la yaakaar.
Lan lañ ko reproché? Lan moo tax ñu ko génn?
dara Reproché wuñ ko dara. Dañ ko jaay doole, donc reproché wuñ ko dara, lañ ko reproché wu daful dara. Lii fii rek la am. Ñëw, amul décision de justice, amul dara. Ngay nit toog parce que neex na le ñu ne doo tukki. Doole dong lañ ko jaay, doole, doole, doole dong lañ ko jaay. Defu leen dara. Day il s'oppose, c'est un opposant et un opposant qui s'assume. Man mii maa ko wax. Su xalaatu man sama àddina daa nekk di wax ci ay rajo. Mais lu mu laaj danañ ko ci def. Parce que defu leen dara. Depuis 8 mois, xam nga 9 mois, ñoo ngi koy enquête, di woo ay xaritam, di enquête ay xaritam, di dugg ci këram, di enquête ay xaritu doomam, lu nekk ñoo ngi koy def, ñoo ngi koy muñloo Yàlla. Tey mu dem di seeti yaayam, ñu koy débarqué naan xaw ma lan.
Dégg nga kàddu yi nga xam ne kii di ex première dame Marème Faye Sall yëkkati na ko ci kaawu Mansour Faye bi. Ana ban jàng rek nga ciy andi? Dégg nga moom nee na dañ koy jaay doole, tegul ci yoon daal.
Voilà, merci beaucoup Didi. Comme ni nga ko waxee, dañuy njëkkee ci mbirum Mansour Faye ba pare, parce que loo gis rek am na lu jiitu. Lii soog cee daal di toftal, ndax Mansour bëggoon na génn réew mi dem ca Jidda Umra, jaaree ko nag ma fee nga xam ne moom mooy Paris. Xamuñu nag exactement parce que ba xam dafa bëggoon a dem Paris Escale wala dafa bëggoon a jaar am lu mu fa def, xamuñu, mais Jidda lañu la Mansour Faye xam le. Ab autorité administrative nag daal di jël ab ndogal, parce que am na possibilité jël ab mesure conservatoire. Xamle que ne daal moom Mansour na toog ci réew mi, parce que du ñàkk dañ ko soxla ci ab enquête wala lenn loo xam ne concerné na ko, parce que ne xam ne moom Mansour Faye amoon na ay postes yoo xam ne ay postes stratégiques yoo xam ne yoroon na ko, te dafay baax tamit postes yooyu noonu ñu càmbar ko, ndax wàllum reddition des comptes moom la ñu wax. Kon loolu noonu c'est très normal, jaru woon sax mu maanaam mu nekk ab coow, jaru woon mu ci mu koy wax sax ba ñëpp di ko yëg, parce que def nañ ko fi pas mal d'opposants yi nga xam ñoo nekkoon ci régime mu Macky Sall.
Moom nee na deful dara, loxoom dafa set.
Voilà, defoo dara, def nga dara, l'essentiel mooy mbir am na, ñu ne dañuy càmbar. Yow nee nañ la nga dem nga toog, jël say valise nank nga dem toog, jaru victimiser wu, jaru itamit di yuuxu. Loolu sax moom moo waral Marème génn. Mais Marème ba mu génnee itamit dafa créé waat beneen polémique boo xam ne jaru ko woon. Ci naka mooy moom nee na Mansour dafa bëggoon dem seeti yaayam ji feebar. Mansour ne dafa bëggoon dem Jidda, jaaree ko Paris. Xamuñu nag ba xam yaayam ji feebar Paris la nekk wala feneen la nekk, parce que loolu leeraluñ ko. Te loolu tamit, voilà, ñoom seen biir la. Mais liñ ci mën a wax mooy que sortie Marème Faye bii nii dafa jaaxal ñu ñëpp, dafa jaaxal ñu bëri. Bien vrai que ne Assane am na analyse bu pertinente boo xam ne defoon na ko ci, dafay wane ab tiitaange boo xam ne am na, parce que maa ngi dégg ci kàddoom mu ne koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Effectivement, koo yaakaar Yàlla la yaakaar, mais loolu ñoom xanaa moom Marème mi ngi koy soog a xam. Voilà, parce que gis nañ fi soxna Ousmane Sonko toog
Nee na musoon yaakaar dina génn ci ay rajo di wax.
Voilà, ay soxna Ousmane Sonko toog nañ di ko ñaan clémence, di ko ñaan ngir yaay ji mu doon ak njureel ni mu fooree, ñu koy ñaan à ce que mu maanaam mu doxal yërmande ci xale yi nga xam ñoo nekk ci prison bi di dund fa ay jafe-jafe. Ana Marème foofu noonu?
Est-ce que mënoon na ci dara? Est-ce que mënoon na ci dara? Ñu ñaan prison lu ci Marème Faye Sall.
Parce que man Yow, jamono jooju noonu dafa demoon ba benn instant boo xam ne parfois da nga naan est-ce que Marème moo jiite réew mi? Demoon nañ ba benn moment boo xam ne amoon na benn yaakaar boo xam ne askan wi am nañ ko, parce que dañoo jàpp ne comme que yaay ji mu doonoon, looloo tax ñoom ñaan ko clémence. Est-ce que Marème àdduna ci, àdduwu ci, yéeyu ci, yàbbiwu ci? Ok, boobu xam naa peut-être fàtte ne koo yaakaar Yàlla la yaakaar, ñi yaakaar Yàlla, Yàlla wuy si na leen. Léegi nag leneen li nga xam ne aussi wax na ko que ne yaakaaruma woon ne dinaa wax ci rajo. Kon moo lay wane ne àddina bul biy tourné la, moo tax boo ci nekkee rek nay rafet.
Pour que ëllëg nettali ba tax. Liñ ci mën a jàpp daal mooy que ñoom ñaar ñëpp seen ay sorties, moom Mansour Faye, parce que tey tamit gisaat nañ ko mu àdduwaat ak ki nga xam moom mooy Marème, li ñu ci mën a jàpp daal mooy tiitaange donc moom moo leen animé. Et que yoon dina def li nga xam ne moom mooy liggéeyam. Que mu ñu wax wala ñu def neneen tamit, nañu jàpp ne yoon dina def liggéey, te bu defee liggéeyam, incha Allah lépp dina leer. Buñ ci laalee, ñu xam ne laal nañ ci, mais nañu fàttaliku ne Ousmane Sonko ak keneen ak keneen ak keneen, El Malick Ndiaye tëj nañ ko fi bracelet électronique bu mu nekkoon. Événement jot na, mënul dem dëkkam.
Muñ na ko.
Leneen ak leneen jot na, mënut a dem. Ousmane Sonko leneen ak leneen dem, maanaam toog na ay weer yoo xam wala at yoo xam ne gisul waajuram bu jigéen. Ndax lan? Ndax dañ koo tëj fi nga xam ne moom mooy Ndakaaru, de ko carrément yu doo génn. Boobu lee jamono ana Mansour Faye, boobu lee jamono aussi ana Marème Faye Sall, boobu lee jamono ana kan ak kan ak kan ki nga xam ne ñoom ñoo leen di défendre jamono ji. Kon lépp loo gis rek, mën naa ne àddina jàngat la. Lii dafa war a jàngat aussi ñi nga xam ne jamono ji ñoom ñoo fi nekk, que ne ëllëg ci biir soo defee naka sud noonu tamit, yat bi nii lay demee wala tamit mbir mi nii lay demee, parce que le karma existe. Loolu nañ ko xam bu baax a baax. Te ñii dama jàpp ne karma moo leen rattrapé. Jëf ji nga xam ne jëfoon nañ ko tey, moom mooy répercuté waat li nga xam ne moom mooy seen kaw. Nañ xoolaat bu baax a baax, te Mansour na xam ne du ñàkk enquête, parce que ñoom buñ la téewee rek du yàgg daal. Te liste yàgg na fi, Didi. Liste yàgg na fi. Gis nañ ne am na ñoo xam ne événement jot na, Korité, Tabaski, màggal, ñi nekk bitim réew, ñu seen mbokk ne leen bu leen ñëw, ndax dégg nañ seen tur mi ngi ci aéroport sangam, seen tur dégg nañ ne mi ngi fee nga xam ne mooy Gàmbi, ak foo leen munti jaar yoon mën na leen teg loxo. Kon liste yàgg na fi. Nañu xam ne daal àddina bul bi tourné rek.
D'accord Ndeya, macha Allah, béggati nañ ci yow. Assane, noo jàngatee mbir mi? Mansour moom nee na dawul yotaa, ragalul affaire yi, parce que moom loxoom dafa set. Dégg nga kàddu yi nga xam ne tamit sëram bi génne na ko, Marème Faye Sall.
Waaw, sant Yàlla rek. Mbir mi moom metti na lool, waaye nag sant Yàlla. Lu metti nag ab jullit lay dal, waaye jullit baat su ko mënee muñ rek mën naa bañ a metti. Ndax ki nga xam mooy Mansour Faye ab ministre la, nekk ci réew mi, am ay programme te amul lenn lu ko tënk loo xamante ni mën na koo tee tukki. Kooku nag su waajee tukki, dem jënd billet de avion, def xaalisam, def li mu war a def lépp, ba heure demam jot mu dem, ñu ne ko munoo dem, te nañu jaaxal lool. Bu doon Assane Mesere sax, balaa def loolu war nañ koo mën a bind këyit yónnee ko ne ko: Assane kat, yow mayuñu la ñu génn ndax dafa am loo xamante ni nangam ak nangam, wala dafa am Assane Mesere xam ko taayee dem. Mais nag bu fekkee ne saa dolli mu doon am ministre, day amaat leneen lu sa toppaat loo xamante ni si mbalaanum kiir laay la jëm. Koo xam ne mënoo koo sax diglu nii, kooku waroo ko mën a tere mu tukki li fi ak notifié woo ko aw këyit. Kon Mansour Faye yeneen ñëpp waroon nañu mën a jot aw këyit woo xamante ni moo leen di firndeel ne waragu leen a mën a génn réew mi, ndax dafa am loo xam ne moom la ñuy réglé.
Ca teel.
Bu ko defee ñoom ñu téye seen këyit, duñ sax jéem a tukki. Mais lii nii Mansour Faye def, bu àndoon ak isi, bu demee, buñ ko xoolee, bu demee si yoon, yoon mën naa am ndam. Moom Mansour Faye, waaw. Non, si naka kay mooy ànd ak huissier rek dem constaté li nga xamante ni am na, dafa bëgg a tukki, ñu tere ko te amul dara lu ko tënk. Mansour Faye ji ñu ko sàcc, néew ñu ko da ngaa def lii, amul dara luñ koy toppee. Mu jënd biyam dana dem, ñu ne ko doo dem.
Waaw, parce que sœur bi nee na 9 mois ngi ni ñu ngi koy limbat di interroger ay xaritam pour jàpp ci moom te amuñ dara ci moom.
Waaw, loolu xam nga Voilà.
Benn preuve.
Xam nga séeram bi deret moo ko tooñ, muy Marème Faye Sall, nekkoon si réew mi, ñun ñëpp ñu fekkee nag. Gis social bi nga xam ne doon na ko def si réew mi, gis xarit tabaski yi nga xam ne doon na ko joxe, mais gis kilifa yi nga xamante ni dañuy feebar mu leen di jël di leen yóbbu bitim réew, moo xam kilifa diine nga, moo xam ab ustaas nga, moo xam mbërum làmb nga, moo xamante ni feebar nga, mu jël la en charge yóbbu la bitim réew si ay moyens yoo xamante ni ñu ngi yeneen réew ñu ngi ko doon jàppalee, ba demee faj la ba nga wér nga daal di ñëw. Loolu waaw, wax dëgg Yàlla, loolu lépp def na ko fi. Kooku nag bu defee loolu yi tey jii réew mi sensé, ñu daal dem fee toog nekk seen, ñu gisaat yeneen yoo xamante ne dina dal sa deret, mënoo génn lu def lu dul réagir, wax li ngay wax. Léegi li si des mooy ñi nga xamante ni ñooy seetaan ñoo war a comprendre ni kuñ ko defoon it noonu ngay def. Kuñ fi jàppoon sa rakk wala nga jàpp sa mag wala ñu teg sa mag yenn yi, wax dëgg Yàlla deret dina la yëngal. Maam ñi naan nag waru see wax ak nangam nangam, ñooñu da leen a dalu, mais comme si daloon tey jii da nga jóg def ni mu def. Kon nag ñu ngi koy ñaan moom Yàlla may ko xolub muñ te xam ne moom dana nekk si jàmm. Mansour Faye it na muñ toog, bés buñ demee ba saytu ci moom, bu fekkee ni kiiwut mu dem yoonam, bu fekkee ni am na luñ koy laaj pour mu delloo ko, mu delloo, mu jeex.
D'accord. Alaaji Modou, ndax jàpp nga ne tiit wala ragal a tax ñu génn di wax, surtout sa bi? Mansour Faye dégg naa def na ba sax bay jëm kii état bi naan leen yàggatul dara, gaz dina wàññeeku, gaz dina yokku, dund gi dina yokku, dina gën a cher. Mu mel ni Mansour moom pare na pour lépp.
Waaw, affaire bi de, sujet bi de dafa bari ay facettes yu ñu ko mën a xoolee, mais bon, damay dal ci bàyyi fi mu jeexalee balaa may ñëw. C'est que Baye dafa wax yu bari yoo xam ne Marème Faye xaalis bi doon joxe du alalam.
Alalu kan?
Askan wi.
Du ko def alalu askan wi.
Ah, bu ko neexoon mu téye ko, waaye def ko mu
Du alalu askan wi sax. Xoolal, du alalu askan barki démb.
Naka kon ne di ko jox.
Dama la wax barki démb.
Alalu askan la, alalu askan la. Mais jox na ko askan wi. Mu ngi doon yëngu ci social.
Solo nag.
May deer bokkut. Barki démb sunu yaay ji baax ji di Mari Xoon, nga xamante ni man bokk naa si istafam, maa ngi koy ñaanal jàmm.
Ñoom ñaar ñëpp.
Social bi ñuy def, dañu leen dañoo ñoom boo doonee soxna si président dafa am yeneen yu jóge si yeneen réew di ñëw si yow pour nga mën di def say social.
Fuñ ko
Depuis jabari Abdou Diouf, jabari Abdoulaye Wade, jabari nangam. Fi ne nii Mari Xoon ñoom ñi dinañ continuer def yeneen social ci ay daara, ñu ngi si programme yooyu ak Ñi ngi waajal loolu te xaalis boobu du xaalis, du sunu xaalis.
ñooñu ñoom ñaar ñëpp.
Xañ na nag li ñu doon soxna si président moo tax ñu leen koy jox. Buñ doon tuxal soxna président duñ leen ko jox. Marème Faye li mu doonoon soxna si président moo tax.
Waaw Assane, même bu nekkee suñu xaalis sax mu def ko si askan bi garaawul.
Assane, li nga wax nii moo gën a garaaw.
Waaw.
Li nga wax nii moo gën a garaaw.
Lu ma wax?
Lu mu garaawee?
Li nga wax nii xam lu tax mu gën a garaaw. Léegi da nga bëgg a wax
Mënut a am ndimbal goo xam ne fële la jóge di dimbalee ko.
Léegi da ngay nekk jabaru njiitu réew mi.
Waaw.
Réew mu nekk mën a yëkkati xaalis jox la.
Waaw.
Xaalis boobu
ndimbal, ndimbal.
Moom ndànk rek.
Xaaral
gis nga
tey ndimbal la.
Ba jël sama temps
rek. Yaa ma tudd moom.
Ndimbal la ko wax, ndimbal.
Tey soxna Adama Barrow. Adama Barrow mën na fi ñëw ànd ak soxnaam di dem. Président Bassirou Diomaye gis ni waa réew mi ña ngi koy kiiwee, président Bassirou bindal ko benn chèque 10 millions jox ko ko.
Loolu gën a garaaw li nga wax nii.
Ba tey mën naa ne.
ah lu si ne Ndimbal la rek.
Soxna yi njiiti réew yi moom dañuy jot ay aide yoo xam ne dañ koy dimbalee askan wi, ndax dañ leen di askan wa dañuy ñëw di leen sàkku ay ndimbal.
Waaye léegi
Dëgg la.
Loolu boo demee kenn amul benn réew mu ko du def. Yëpp ba États-Unis.
Waaw, d'accord. Léegi nag léegi comme mu alalam la na kon ne di ko def. Ndax jëkkëram
alalam la de. Lam doonoon soxna si njiitum réew a tax ñu ko doon defal. Léegi doonatul soxna njiitum réew. Ko daan defal da koy defal ki fi ne.
Waaw.
Ko ña ko daan jox ñi fi nekk lañ koy jox. Bu fi ñuy jógee sama soxna bu ñëwee man ma doon président sama soxna lañ koy jox.
Ku nekk ci temps.
Incha allah.
Demal.
Kon mérite bi yëpp Sénégalais yi nga xam ne ñooy jël fal nit yóbbu ko fi ñoom ñoo ko moom.
Waaw.
Xam nga mbir mi nii am na beneen boo xam ne da nga may ruube nii parce que bu ko ma jël sa affaire fàtte naa li ma
Ok, dem da ngaa war a dem tubaab génn samay 18. Sama 18 yi ngay dugg nga war a baax. Yow te génn si Man li may wax lépp man xam naa ni.
li ma wax yëpp fàtte naa ko fi nag.
Xam naa am na lu mu doon noté si man.
Am na lu bari.
Moo tax ma ñëw.
Moo tax ma bëggoon ci commencé.
Xam naa man Bi may wax may wax xooluma ko sax, lijjantiwuma la.
Moo tax ma bëggoon ci commencé. Fàtte naa.
Bi may wax
Moo tax ma bëggoon commencé ji mu doon wax.
Xooluma
pour ñëw mais li ma wax fàtte naa ko, voilà, fàtte naa ko.
Waaw, léegi dama sa xalaat.
Assane téléphone ci dafa ay ci manipulation Assane. Bon, su may waxaat bu ñëwaatee naa ñëw. Léegi xam nga affaire bii nii, affaire Marème bi, man problème bi ma am mooy bokkul ak du bari, bokkul ak man damay jàpp, damay naan Marème bi ma dégg mu wax ak Marème bi doon nekk fii jabaru Macky Sall, est-ce que benn Marème bi Man waaw, mooy man loolu mooy sama problème.
Est-ce que benn la?
Ndax Marème bu ne fii Yàlla maanaam koo yaakaar rek yàlla la yaakaar.
Yàlla.
Waaw, man dama ne c'est que moom boobu noonu phrase bu gàtt la. Mais dama ne est-ce que Marème bii, xam nga nag Marème comme bopp bi des fois day tourner comme ni ko nit ñi waxee, damay ragal fi mu toll nii dafa wér. Moo tax mu waxee ni, mais xëy na Marème bi nekkoon fii ce n'est pas du tout ça peut-être, loolu lay jàpp. Bu nekkee ki ne mu ñu baal ma. Xam nga li mu def nii, xam naa ne borom këram sax bu ko yëgoon du ko def. Macky Sall bu ko yëgoon du ko def. Ndax lii nii ni mu naqaree ñenn ci nit ñi, noonu la ñu ko nu ko raw la naqaree waa APR, nu ko raw la naqaree waa APR.
Naqare ñu taal gaz toog si rek.
Waaw, Assane nee na kon ngeen toog yéen waa APR ngeen taal gaz toog ci. Xam nga lu tax Mansour kenn jàpp ko?
Déedéet.
Dafay tukki ñu ne ko dellul, dafay tukki ñu ne ko dellul. Assane nag voilà, nee nga xamul loolu tax ñu war ko téye. Boo doon huissier, boo doon
Waxal
Bàyyil Assane.
Boo doon huissier Mansour, xam nga boo dégloo Marème li mu wax, da nga ciy jël ay mots yu bari. Xam nga Marème nee na c'est un opposant.
Et il s'assume.
Waaw, loolu kese la. Léegi man loolu daf may tax daf may compléter moo ah kon Mansour daf ñu bëgg a wan ne opposant la.
Moo tax muy am yenn attitude yi mu am léegi, poste yu bari yi. Alors que Mansour du opposant.
Pourtant tey wax na ko, assumé na ko.
Waaw, non, déggoo, bàyyi, déggoo li mu wax. Dama ne la, xam nga dañoo xam fu ñag ba jëm, lii raam la ñu xam fu ca ñag ba la jëm. Ñu dem taxaw ca ñag ba.
Di ko xaar.
Di ko xaar. Xam nga dañu bëgg woon ne Mansour mi c'est un opposant pour ëllëg bu yoon ne tey ñu ne opposant la ñuy jàpp, alors que Mansour du opposant. Mansour n'est pas un politicien. Loolu mooy wax bi gën a terre à terre. Mansour du politicien. Mansour rakkam moo nekk jabaru njiitu réew, mu profité ci loolu noonu na nekk ci lim ci nekk lépp.
Léegi de
Loolu kese la. Mansour bu nekkoon un politicien la, wax yi muy wax ni doo gis homme politique bu, c'est que Mansour tey man su ma ko doon natt tey ma koy natt ak ñoom Omar Sow, te Mansour tolloo na ñoom Omar Sow, ndax wax yi ñuy wax ay wax yi c'est wax yu terre à terre yoo xam ne la ñuy wax.
Maire la de.
Moo waa maire la, poste yëpp bi ñu ko jëlee xam nañ ko. Moom malgré maire la, mais moom nekk ci nguur sax terew muy ñu koy gagné ci localité ba mu nekk. Dama xam ne Mansour musul gagné élection Ndar.
Ah, lu ko def maire kon?
Ok.
Lu ko def ay laaj.
Non, Mansour. Bu leen fàtte de, xam nga Assane dafay, Assane loolu lu may dugg waay, dafay dugg ba yem ci lii waa, parce que tey mën naa la andil historique élection Ndar yi, andil la ba ci ñoom Ahmed Fall Braya, ni ñu leen di nit ñi nag foqatee ci Baraya di ko jox Mansour. Bu leen fàtte ne Baraya moo gagné woon mairie bi année boobu noonu, mu def recours, ñu foqati ko ci Baraya jox ko Mansour. Après nga xool Baraya noppi, bul xam lu ñu def ci suuf doo xam.
Waaw, loolu tamit juróon na.
Yaa ngi dégg ba ca toppaat nga xool Mary Teuw ñëw génn, Bamba Dièye génn, ñu tas seeni voix, Mansour jàllaat ba ñu booloo woo dañ ko jël. C'est-à-dire que Mansour musul am majorité Ndar, musu koo am. Kon du ma dem ci logique bu koy. Léegi nag sorti Marème bii nii, li tax waa APR mere ko, APR aaye nañ fi ay nit ñu génn, déggoo Marème, ñu arrêté ay nit. Farba ñëpp xam nañ ni meloon na Macky Sall.
Jëkkër ji muy génn.
Ñaata weer mu ngi ci kaso bi, déggoo Marème ak ñeneen ak ñeneen. Yow sa rakk dem aéroport, ñu ne ko demal dellu sa kër rek, Marème génn wax. Muy benn erreur bi mu def. Beneen bi mooy gis nga réew mi fi mu toll nii, Didi. Il faut ñuy def naa xam nga Marème Faye mii nii ñëw na fi ci ay xew, ay njaal, nguur toppatoo ko li mu ko war a defal yëpp, mu def li mu war a def yëpp, delluwaat. Kon moom xam na ne mbir mi c'est pas ciblé, ndax tey moom mënoon na ñëw ñu ne ko yow doo génnaat, da ngay toog fii, sa jëkkër na ñëw.
Ndax dañ laa
Def nañ ko fi. Fii Macky Sall jàpp na jabaru Baara Gaye bu PDS pour Baara Gaye ñëw.
Bara ñëw.
Keneen ak keneen def nañ ko fi. Arrêté nañ fi ay ñoo xam ne dañ leen di xool, gisuñu, ñu jàpp seen njaboot di leen xaar ñu ñëw. Te moom mi mënoon nañ ko téye bu nekkoon. C'est pour te dire que ne mbir mi c'est pas ciblé. Mansour nag moom Marème xamal nañu dafa am procédure bu nekk ci moom. Depuis 9 mois état mu ngi enquête ci Mansour. Marème moo ñu ko wax, ndax ñun amuñu woon information ni ñu ngi enquête ci Mansour. Neen depuis 9 mois ñu ngi enquête ci Mansour.
Te Mansour nee na amul benn enquête bu ñuy def.
Waaw, Marème kon da ngay jël waxi Mansour nga andi waxi Marème.
Voilà.
Marème daal nee na ça fait 9 mois ñu ngi enquête, di laaj ay xaritu Mansour, di laaj ay doomam, di laaj, di laaj. Kon yoon mu ngi enquête. Léegi yoon boobu di enquête moom mooy may autorité bi mu ne ko yow bul génn ndax ñu ngi enquête. Xam nga nag mbir mi li ngay dégg ci penc mi nii du bokk ak li am ci suuf. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax. Kon sortie Marème bi nekk na sortie boo xam ne ñun li muy jox ci xibaar dafa bari.
Dafa bari, voilà.
Ndax moom Marème comme xëñ na maîtriser wul état nu muy doxee, moom xëñ na buy wax seen
Xol la waxee.
Benn nit buy wax dong. Wax mais wax ji wax ji dafa teel.
ne kii am na lu ko
Ndax Mansour kenn jàppagu ko, bul génn dong lañ ko wax. Léegi nag Mansour moom xëj na moom rek moo warut a xam ne nguur gi moom dina ko laaj, ndax Mansour daf ci am ay contrat yoo xam ne fii daf fi am, dañ ko ciy tudd te bëgguñu ñu leeral. Ca jamono bañ koy tudd, ci lañ bëggoon mu leer, te Macky Sall mënuñu ko woon leer, dañoo bëgg mu leer. Contrat d'attribution bii ñu jox ndox mi, Suez xawma ak QSD ak nangam, Mansour il faut mu leeral ñu, ndax ñëpp newoon nañ ñu ne kii bi contrat boobu noonu waruñ ko jox Suez. Loolu kay ñëpp waxoon nañ ko. Ñu ne am na affaire yu xew bañ jox ko ko, nañ ñu ko leeral. Mansour boo demoon budget Sénégal sous Macky Sall, Mansour li mu yore mooy jël daanaka 40% budget bi.
Mais xaalis bu toll noonu, ku ko gérer dinañ la laaj anam. Mansour nekk ministre transport infrastructure, Macky Sall di tabax ay pont, di tabax ay lu nekk. Mais Mansour, daanaka budget bi bu dee 6 000, 7 000 milliards comme ni ñu ko doon wax, Mansour moo yoroon 2 500 milliards yi. Duñ ñu ko leeral. Nga ñëw Covid, rapport boo xam ne pare na, rapport boo xam ne pare na, mu ngi ci taabalu procureur. Ñu ne wàllum ceeb bi, ñu wax ci yu bari. Mais Mansour, il faut Mansour war na xam ne moom yoon dina moom nag. Volonté bi mu amoon ba bi nguur gi daan doon mu dem OFNAC déclaré ji, volonté boobu la war a am ba buñ ko woowee mu ñëw toog te mu ne miig ne mot. Moo gën post Facebook yi muy def naan ay Ousmane Sonko day wër ndomba Jomaay ak ay Jomaay na dàq Ousmane Sonko woo Macky Sall ak yooyu.
Day wane ne léegi opposant la.
Waxi mbay, waxi xale la, xale buy judd sax.
Jaru ko woon de.
Jaru ko. Léegi nag, pour man loolu muy wax noonu yëpp pour wane ne opposant la, ba ëllëg bu yoon di dal ci kawam ñu ne ah, dañoo dal ci kaw opposant. Loolu nag du jàll. Léegi manipulation ba nga xam ne parce que c'est du réchauffé.
Dana jàll.
Dañ ko fay tàngal, tàngal ko fi, tàngal tàngal fi. Moom Marème May mi, li ma koy mujjee laaj muy daaneel ko fa.
Baal ma rek, waxal Mansour.
Xam nga, man mun naa comprendre, man mun naa comprendre tey nguur ñëw sax attaque régime Macky Sall, mais man dafa am loo xam ne mun ma ko comprendre, mooy Macky Sall moom mu ñëw attaqué njabootu Ablaye Wade. Xam nga, da ngay nit ñi dañuy gis li ñu def Ousmane Sonko, li ñu gis def Diomaye, li ñu def loolu jaay doole la, weddi wuñ ko. Mais dafa am boo xam ne dafa am jaay doole boole ko ngor goreedi. Ablaye Wade moo defar Macky Sall. Farba Senghor yàgg nañ dégg muy nettali mu ne pour Macky Sall gisoon Ablaye Wade, moom moo dox link bi pour Macky Sall gis ko. Macky Sall nommé na ko fi ay directeur, jox leen teraanga. Marème mii Amérique la nekkoon, yor carte verte am di faatu faatu. Macky Sall bi ko Ablaye Wade dugalee ci nguuram, muy yor poste de direction, affaire yi commencé ñëw, Marème dafa ñëw ñibbi si toog ci wetam. Yaa ngi dégg, Macky Sall jox ko fi ay responsable ba def ko premier ministre, yóbbu ko président assemblée nationale. Mais 2009 Ablaye Wade, Macky Sall génn PDS, ñu génn fa 2010, 2011, 2012, 3 at mu jël nguur gi. Mais Macky Sall lan la deful Karim Wade, doomu Ablaye Wade, fii ci réew mi?
Da ko doon préparé.
Da doon préparé, kon échec na, préparation bi échec na. Macky Sall lan lañ fi ji ñun Ablaye Wade?
Dina ma rey.
Ablaye Wade jóge na France war a ñëw ci réew mi nii, am problème mu manifeste pour atterrir fii Dakar, ñu koy windeel. Loolu Macky Sall moo ko def. Ablaye Wade toog na France bëgg a ñëw ci réew mi, Macky Sall du ko jox autorisation pour mu ñëw ci réew mi, te Ablaye Wade def ci moom lu nekk. Waaw, boobu noonu xanaa dafa amoon beneen yàlla bu fi nekkoon ba nit ñi war a yaakaar keneen. Moom Marème Faye mii nii, moom Marème Faye mii nii.
Audio li tàggu na Macky Sall.
Moom Marème Faye mii nii.
Muy woote.
Moom Marème Faye mii nii, Ablaye Wade sollicité na ko pour mu wax ak jëkkëram, mu lànk. C'est que xibaar yooyu mu ngi fi ne fi xuus, nit ñi di ci daj. C'est que moom Marème bu nekkoon ni posture bi mu am nii jamono boobu noonu la taxawee woon ci ron Macky Sall, ko xëy na Macky Sall am na erreur yoo xam ne du ko def.
Ak imam Alioune Badara Ndao ak 2000 personnes yi nga xam ne woon nañu si
Imam Ali Ba dégg nañ ci lu nekk. C'est-à-dire waxuma sax 2000 personnes yi, damay wax ji seen diggante ak Ablaye Wade la ak seen diggante ak waa PDS, ci ñoo xam ne ñoo doon ànd di naanoo ataay, di lekkandoo, di defandoo lu nekk. Yow ñooñu nga jël nguur gi nga doon leen, mais ñun laajoñ ko woon, laajoon nañ ko reddition compte ci Karim Wade, mais laajoñ ko woon nii. Après ko mujj politiser lu ne mu def ko ci génne, finalement mu génne Karim Wade, mënatul gis Ablaye Wade nekk fi des ci réew mi. Ablaye Wade, est-ce que xam nga ne génn na palais, dëkk kër maître Madické Niang, ñu leen di infiltrer di xibaar yi nii dañ koy yëg. Macky Sall infiltrer leen ba Ablaye Wade jógee ci kër ga. Loolu mooy dëgg. Infiltrer leen ba Ablaye Wade jógee ci kër ga, ñu bloqué ay indemnité président. Lu Ablaye Wade lu ne Macky Sall teg na ko fii ci réew mi, te pourtant lépp lu mu am na ko sante Macky Sall. Léegi Marème bii nii tey moom yooyu yëpp xew fi, moom bu nekkoon ne ni mu mel ni noonu la war a mel jamono booba, mënoon na téye loxo Macky Sall, ndax bu guddi gi xaajee ñoom ñaar kese ñooy nekk, garde corps du fa nekk, bras droit du fa nekk, kenn du fa nekk. Mu ne ko lii ngay def nii du dëgg, du yoon. Waaw, ne ko li ngay def nii xanaa xamoon ne yàlla am na, waaye xaaral rek mu ñëw.
Baal guddi gi te wax la.
Ne ko li ngay wax ne xanaa ne Macky Sall, xanaa xamoon li ngay def nii yàlla am na, xanaa xamoon li ngay def nii mun nañ ñoo dal ëllëg, xanaa xamoon ne nangam, xanaa xamoon ne nangam. Macky Sall bu ko defee xel mi mën a dellu si, bu xëyee mu jël ay directive joxe. Moom Marème Faye mii nii, ñi bëggoon Macky Sall def troisième mandat ci la bokk, ndax jour ba Macky Sall waroo waree annoncé ne du nekk candidat, moom Marème ca permanence ba la dem def écran toog di xaar Macky Sall ne candidat lay doon. Ba Macky waxee ne 5 minutes avant bi ñu ko woowee ne ko président du nekk candidat, ca la jóge ci ngan ga dem.
Waaw.
Waaye Marème mi moo war a ñëw taxaw fi danaan ñu ko yaakaar yàlla yaakaar. Waaw, d'accord. Léegi moom bu fekkee dafa am yàlla bu mu yàgg, ñun day yàgg nañ fay toog naan ko yàlla mi ngi gis de, yàlla mu ngi xool. Moom nag mi ngi koy soog a gis. Yàlla boobu noonu ñun jiitu nañ ko ci, ndax yàlla boobu tey dafay régler injustice, lay réparer tey jii.
On dirait que pouvoir dafay nëbb say gët.
Nguur daal.
Le pouvoir rend fou.
Nguur boo Mën na
Théorisé nañ ko, le pouvoir rend fou. Léegi nag moom na toog mu xaar.
Dafa doy waar.
Mu bañ a wax loo xam ne aussi dafay jéggi dayo. Comme nag moom des fois affaire yi day voyager, dañoo war a nangu téléphone yi ci moom balaa muy wax loo xam ne bu ñëwaatee ci réew mi du am dugg. Ndax Macky Sall doom bu mujj bi doom di takk fii jabar, moom Macky mënul woon ñëw, moom Marème moo ñëw. Bu ñu demee ne bu ñoom ñëpp kenn mënut fee ñëw, day daal di mujj gën a doy waar, ndax ñoom seen njaboot yi ñu ngi fii nii. Voilà, kon na toog mu déglu, mu xam ne justice bi muy wax naan nii, justice boobu moo fi nekkoon seeni jamono, te ñu ci doon def lu ñu bëgg. Kon nañu bàyyi justice bi, heure bu woo Mansour jotee, justice bi dina ko kaay yi jëw. Bu ñëwee lañ koy laaj, dinañ ko laaj, lam cay tontu, bu ko ci tontee deful dara, fa lillahi alhamdu, ba dem def na.
Gisoon nañ fi ñi daw aussi.
D'accord.
Ñi daw gisoon nañ
Ñi daw ñëpp ay yow bi ñuy jël fii Mame Mbaye di ko jël di ko dóor ci kaw Aminata Touré di ko dóor, mais Marème mi la ñu wax ne moo nekkoon ci ginnaaw diggante Aliou Sall ak Macky Sall, jafe-jafe yi ci nekk, nee nañ Marème mi moo nekkoon ci ginnaaw. Waa Marème mi moom ban Marème la? Moo tax ma ne man est-ce que Marème bi ma dégg ak Marème bu doon nekk Macky Sall ci pale bi, est-ce que benn la?
Moo taxoon ma ne ko am na benn jamono boo xam ne Marème da nga jàppoon ne sax moom mooy présidente bi. Voilà, amoon na pouvoir bi.
D'accord.